Asalaamualeykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu. Yéen a ngi seen émission bi nga xamee ni moom mooy ëttu Tooxiduna. Ëtt bi nekk, yaakaar naa ni ma ko waxee li keroog, cas yi dafa commencé bari. Daana ko gis ngeen fan yëpp dañu amoon benn takkatembe, waaye boobu dossier yi ñoo fi bari lool, ñu war ko faram fàcce bu baax a baax. Mais Yàlla dogal na, macha Allah, wax naa di wax ci ay jamono yu bari ci immigré yi nga xamee ni ñoom la seeni soxna nekkoon Sénégal bii. Ndax histoire bii waxuma la sax yéeme, mais dafa doy waar, doy waar laa la wax, lu yéeme. Mais nekk naam yéeme na trop, mais am na leçon bu fort bu nekk ci biir bu doy waar. Lan mooy leçon bu doy waar boobu ak lan mooy xeetu cas boobu? Ndax bu fekkee da nga ne bitim réew bàyyi fi sa soxna, loolu mus naa ko wax, bàyyi jigéen 5 at jàpp 7 at, tabax kër dugal ko ci biir kër ga, am ñaari magasin, nga luy bi tailleur, luy bi atelier soudeur la arménion, xaw ma soudeur métallique, ci ni ko mu ko waxee moom. Atelier bu ne ay góor ne fa lëng ni say moroom, yow di yëg li ngay yëg. Nga bàyyi jigéen ci biir kër ga, bàyyi kook ay quelque doom ak sa yaay, daal ne bitim réew toog fa, ngay góor, loo liggéey yónnee, loo am yónnee, bu guddee nga woote téléphone. Ndaw sa ne ci dëkk boobu benn at, 2 at, 3 at, 4 at, ba yow sa bopp nga reconnaître ne ndaw ci boppam mu ngi lay wax ne la diw sàngam, man de damaa yittewoo sama bopp, tee ngaa ñibbisi. Nga naan ko xaaral tey ak xaaral suba, xaaral nangam. Damay leeral lu am solo loo xam ne yonent bi moom moo ko waxoon saxaaba yi, li indi woon werante di am ci entre mariage temporaire valable na wala valableul. Lan moo ko waral? Ndax saxaaba yi dañ daan jóge Makk dem di xare ji. Xare boo ko déggee mooy guerre. Fañ daan guerre ak fañ nekkoon, exemple diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire wala Sénégal ba Nigéria, ci dëkk yu différent ci wàllu guerre. Guerre dañ koy préparer nekk ñu bari ci guerre yooyu dañu duñu yóbbaale seen soxna, dañ daan takk rek daal di jóg. Xam na ne bis ba ñuy dem, mais daawuñu woon xam ban bis la ñuy dellusiwaat. Te li gën a garaaw, daawuñu woon xam ndax dana ñibbi siwaat. Mu nekk ñaari version yu différent. Version bii da nga bàyyi jigéen ci buum, xamoo kañ ngay ñëw wala ndax di nga ñëw. Bii yaa ngi dem te fa ngay jëm xamoo kañ ngay ñëw, te góor nga mën na am nga am koo fa na bon tel. Kon déglu baax histoire bi ba bëgg a wax pour xam ne l'islam bàyyiwul dara, dafa calculer lépp. Loolu nekk li taxoon l'islam calculé woon démb, tey moom moo taxoon. Góor ne buñ mësaan jóge fii dem, dañ daan jóge rek dem fii xare fa, ñii dee fa, ñii das fa, ñii am fa kañ na bon tel takk ko. Loolu nag indi jafe-jafe ci biir saxaabat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi, que ñoom dañ doon am jafe-jafe, dañ doon dem fii takk fa jabar, wàññeeku na kii man de ba ma yàggee fii takk naa fa diw extra. Problème bi am ci biir néegu sëy mooy diggante tukki ak ñibbisi. Léegi nag prophète bi ne leen nii, képp koo xam ne da ngay jóge fii di dem tukki, di fi bàyyi jabar soxna, te mu leer na ni xamoo ni mën ngaa ñëw wala doo ñëw, mun ngaa bàyyi fii kàddu. Attention, su ma ñëwulee faatu baat ba moom yëg nga ni dagg na, waaye bu ma ñëwee kat ñëw naa, xaw ma nag ñaata fan laa fay def, waaye fan yooyu maa ngi la koy jéggilu, bu ma ñëwee kat danaa la ko jox. Ndaw sa ne waaw waaw. Boobu moo tax waa ji fiix. Waaye waa ji bu ñëwee fii nekk am kum po takk, nabi nee na boo takkee fii jigéen fi nga ñëw fii te dëkkaloo fi, da nga fi ñëwoon pour liggéey. Bu fekkee da ngay ñibbi ci dëkk ba nga newoon te mu leer na doo ñëwaat fii, mën nga ne kii kat kaay ma may la baat ndax dootuma mën a ñëw fii di fi aye.
Ndaw si nekk bu ne waaw nga may ko baat, bu ne déedéet mën naa laa xaar nangami at. Ñu xayma at ja ndaw si ne mën na koo xaar, nabi ne kon boo demee na ngay del ci waat dem di ko siyaare. Bu fekkee nag mënuloo topp ay boobu, na nga ko may baat, ndax bul fa bàyyee baat ba muy njaaloo ak keneen. Kon yaakaar naa ne am nañu takkoon lëndi mardi wala ñibbi te mënuñu ay sewaat, ñu ne kon fase naa. Am ko takkoon 3 weer te mënatul ñëwaat, daal ne kon bàyyi naa. Am koo xam daal ne bàyyiwuma ndax mën naa ko ñëwaat, mën naa jege Côte d'Ivoire di aye Sénégal, di aye Sénégal, di aye Côte d'Ivoire, kon sëy bi mën naa continuer. Mais loolu lépp nekk mu ngi tegu ci base communication, waxtaan. Waaye nag ni ko moodu moodu yi di defee léegi dafa wuuteeg ni ko lislaam tëralee. Ndax bàyyi fi jigéen amul benn condition boo ko teg, maanaam ci wàllu sexe, ci wàllu sëy, nga bàyyi ko fi rek muy lekk di naan ak di naan suukar, di lekk di yëg boppam, di nay, di sangu, di gis boppam, nga dem toog ci àll bi 5 at, boo ñibbisee nag fekk fi doom, yaa tooñ sa bopp. Non, yaa tooñ sa bopp. Rawatina jigéen bi la wax ne la ni maa ngi yëg sama bopp. Kon yow bu fekkee ni da nga jëndee taraanga àdduna liggéey ga ak jaamu Yàlla ga, loolu yow lay concerné. Kon da ngaa taamu ne damay liggéey, aw ma jot ñëw Sénégal, aw ma jot ñëw tëdd ak yow, ndax maa ngi fi ñam jigéen fi ma nekk. Ndax moodu moodu yu bari ñoom loolu mooy seen façon philosophie bi ñu réactionné. Sama jabar ak Sénégal mën naa ko bàyyi 5 ans, mais yow fa nga nekk am na koo fay laal, fa nga nekk am na koy tëddanteel foofa. Waaye moom mi ne Sénégal moom bu demee marché sax ñu jiiñ ko dafa violé. Jigéenu moodu moodu moom moo gën a sonn Sénégal. Bu demee xew ñu jiiñ ko dafa am far foofu, bu demee marché ñu dafa am foofu far, bu génnee dem Pikine ñu ne waa dafay njaaloo ji, bu sañ see génn ñu ne far bala seeti woon. Daanaka bu nekkee yow jabaru moodu moodu Sénégal moom da ngay nekk en prison. Te ki la ko tekk moom ma nga Europe pendant 5 at, nekk góor di yëg boppam, te bu sentiree am na comme fay kala ngaato foofa di njaaloo ak moom, di sëy ak moom. Moo tax loolu nekk mu indi tey kaa bi, tey nekk kaa bi doon kaa bu yéeme. Ndax waa ji dafa def ay yitte yu bari, comme loolu dikkal ndaw sonal na ko ci loolu, mu ne kon xaaral ba jël ndaw si yóbbu bitim réew. Déglul ma wax la bi histoire. Ndeke ndaw si bi muy séeg waa ji fii at yu bari, ñoom ñaar am nañu ñoom ñetti doom, waaye ndeke ñaari doom ya indi na coow. Ndeke nekk borom atelier soudeur bii nga xam ne moo nekkoon en côté, mu demoon ba sëkk ndaw ci relation, kaay añ ak añ ak nangam, dem ba moodu moodu sax xam ko. Ndeke waajooju moom mu ngi tëddee ndaw si. Ñaari vacances yi waaj a ñëw yépp, waajooju moom di tëdd ak jabar ji, moodu moodu bi ñëw tëdd ak jabar ji. Maanaam doom bu moodu moodu bi am rek ci ñaari xale yooyu, moom waa ji am na ci wàll, ba ndaw si xam na ne am na ci wàll. Maanaam bu doon jëmm la man la tànk yi waajee ko moom. Mbir moomu nekk du feeñ, waaye kañ lay feeñ? Waaye ndaw si xam na ni moom doom yii moom bu dee base la ci tokk man ni yu moom waa ji moo ko moom. Moodu moodu mooy nettali de, ma moo ma nettali moom jëkkër ja woon wax na kaaw sëyam demee woon, ma nettali waat ko. Mu jël ndaw ci moom moodu moodu yóbbu bitim réew, bàyyi fi xale yi. Comme nag yaa jaa nga bitim réew, baay jaa nga bitim réew, xale yaa ngi ci biir kër gi, waa jaa nga ci atelier ba. Waa ji moom ma ngay xoolee moom xale ya moom ay doomam, ma nga jëndal yére, ma nga solal, ma nga defal. Waaye nag kañ la coow li war a juddu? Mooy bis bu benn xale bi dafa feebar, bàyyi ja fexe ba ñibbisi di dang-dangi, laata fekkoon xale ba góor googa moom defar na ordonnance jéeg yépp ba tàmbalee fay ba dem hôpital. Ca hôpital googee nekk ca la mbir mu nag tàmbalee di feeñ. Nan la mbir ma feeñee? Mooy borom atelier ba ne ca kër ga baaxoo ni moom xale ya, te jot na ci am ci wàlla, ndax doon na tëdd ak ndaw sax ba doomu yi juddu ca. Mu dem hôpital déclaré ne moom mooy baayu xale yooyu fi feebar di faj, ba hôpital xam ne mooy baayam, taxawu ko.
Waaye na yëgal na waa ji ne xale ba feebar na, waa ji moom tamit muy taxaw, waa ji di ko woo téléphone, mais la mu déclaré hôpital mooy moom moo jur xale yi. Donte nag këyitu xale ya moom turam nekku ca, waaye moom ci hôpital ba wax na ne mooy baayam. Tàmbale nag def yëfu bàyyi, di taxawu, di faj, di def. Bi immigré bi ñëwee dem hôpital di seeti xale bi, dañ ko ne ana baayam? Mun leen maa ngi nii. Mu ne ko déedéet, doo baayam, ndax baayam moo ko fi indi. Wax jooju nag lënt lënt na ba indi nekk jafe-jafe. Waaye nag ba góor ga Moodu ma ne mu déggaloo ne dama miir, dama jaxasoo. Ne ma ne ko da ngaa juum, kooku moo fi nekk, maanaam mooy seen taxawaay. Ñu ne ko déedéet, kii mooy baayam. Waaye nag mu replier kër ga, woo jabar ja na Europe, ne ko kat wax nañ ma ne hôpital ne xale bi diwu ko mooy baayam. Ndaw si téléphone boobu waa ji wax ko moom la coupé 6 weer. Ndaw si jëkkër ji déggaatu ko, ndaw si déggaatu ko, wootu ko téléphone ba jot ko. Ndaw saa nga Europe, waa ji dagg na bee ñëw Sénégal di xool doomam bi feebar, moo ngi fi moo ko waajoo di régler cas boobu. Fan la cas bi mujjee nekk? Ndax tribunal moom mujj jël dossier boobu amee, ndax moodu moodu bi ak waa ji mu luye place ba ci xëcc ko ni xale yi moom mooy baayam, kii ne maay baayam, indi na fa coow lu rëy ba yoon nag addi coow loxo. Waaye nag bañ demee ci yoon ñoom ñaar pour ku ne leeral ni moom bi la doom, dañ na taxe ADN ca la xale bu góor bi moom atelier ba nekk leeral moom nan la ci amee walla ci jooju la doom, wax ne daana njaaloo ak ndaw sax, dana tëdd ak moom. Waaye nag yoon ci boppam def na liggéeyam ju am solo, aj na dossier ba pour ndaw sa ne Europe wala ñibbi ci réew mi nag moom pour war a taxaw lu xool dara tam ndax ana kan moo jur bi la doom ak yooyu la doom. Histoire bii ma leen wax nag waxuma leen 3 fan de, tey mooy ñaareelu fan dossier boobu tey. Kon noonu lañ ko war a jël di ko toppantee pour ñu xam ana fan lay mujjee. Bari na nag dossier yu ma yor yoo xam ne suite ya ba léegi joxaguma ko kenn, maa ngi ko téye ndax toggin wa dafa das, waaye bii danañ leen ko toppal ba mu gën a am solo lool. Am na nag jàngat gu bari joo xamee ni yow mi immigré di ma seetaan wala ngay faatu faatu di ma seetaan, am nga ci cër bu sa xel xalaat lu am solo. Mais nag naa ko bàyyi ca commentaire ya, su ko defee nag ngir mën ko commentaire